Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daati Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génnee ci barke yonent bi, albarka kayre Yàlla na ko Yàlla génnee ci barke yonent bi. Di waxaat nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla dee la njëkk a bind ko dund. Di ñaanal nag ki nga xamante ni moom mooy suñu xarit, nekk suñu frère, nekk suñu lépp, muy Fourrière. Di ko ñaanal nag bu baax a baax, di ko wax nag kon li ñu wax rek, baax lañ ko xamee woon ak dal moom Fourrière, ndax am na temps yoo xamante ni sekk nañ ko man ak moom ci lépp, mu nekk xale bu dal daal. Di ko ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi. Xajoon na fi nag, mais Yàlla moom day def di gën. Di masawuwaat waa ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa këram, di jaale waa Grand Yoff yépp, ñu ngi leen di jaale, di ko ñaanal Yàlla fi mu dem Yàlla na ko dàqal fu mu jógee. Di wax rek mbokki internet yi, tey jii lañ ko yóbbu fee ca Touba, ndax ay parents am fa lañ nekk, mais papaam fii la nekk. Di wax rek incha Allah 3 jours yi mooy jeudi la ñuy def, lañ koy dëjël fee ci Grand Yoff. Di wax nag képp koo xamante ne rek nekk nga ci axlu làmb, nañ dem këram assister ko, ndax bu dul loolu dañoo seq nag moom seq bu rafet. Papaam sax maa ngi koy woo mais jotuma ko, mais xam naa peut-être dafa am choc comme ñun rek. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy général bu Malika, gannaaw ba mu war a bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Janteri, mu nekk journée boo xamante ni moom mooy kan saxati la, Ablaye Jaxate, mu nekk moom it macha Allah nit koo xamante ni ba mu duggee ci làmb ba tey da cee bay ay waaram. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñëpp ñu ngi ciy xaar général bu Malika, ndax Feu dina ci bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Super Jamono. Mu nekk journée bu neex a neex a neex, loolu mi nga am ci mois de novembre. Di nuyu nag ñi ngi fi fekk ñëpp, sama xarit bi borom teraanga yi, nu mu tudd sax, ah bi Mia borom teraanga yi, Biya borom teraanga yi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Bulldozer, di ko nuyu moom it, mu jëm ci combat boo xamante ni muy moom ak ki nga xamante ne moom mooy Giro Seras, incha Allah moom it dañ ci ñëw barkeelu. Ñu ngi lay ziar général.
Oui Fatma, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sunuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, àllu baay ñaax, montagne Mbëbës, di nuyu waa marché Fat Dumu yaa àllu baay ñaax, di nuyu ñàgg ñàkk rob bi Tivaouane Peulh, Daara Cubu, di nuyu mafia général bi yëpp, ak aussi suñu am yi nekk ci diaspora bi. Di njëkkee fi nga tàmbalee rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax suñu frère boobu ñu dégg nii dafa wàññeeku, muy Fourrière. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjanay firdawsi, ndax suñu frère la, ndax ñun ñëpp ñoo bokkandoo nekk ci làmb ji, te yaakaar naa ne ndaw la, mënoon nañu mu ngi ci buntu àddunaam, doon xale bu ndaw. Kon bu ndogal li wàccee ci moom rek, duñ def lu dul di ko ñaanal, di ñaan Yàlla na dee di noflaayam, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjanay firdawsi. Aussi di ñaanal way dawlu yëpp, képp kuñ jiitu ci biir suuf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla yërëm, Yàlla xare la àjjanay firdawsi. Ak su aussi suñu waajur yuñ jiitu tamit, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare la àjjanay firdawsi. Ñun ñu fi Yàlla bàyyi tamit, Yàlla gën ñoo dëgëral ba ñu gën a mën a jaamu Yàlla suñu borom. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen nuyu aussi.
Macha Allah, nuyu bi am na solo, mais kon démb li ma wax rek, gis nañ fan yii waa axlu làmb ñu ngi xëccoo, coow li bari. Ñu gis démb Fourrière ba mu génnee àdduna ñëpp def rip. Kon donc àdduna chaque jour Yàlla woon ñu boppam, moo tax nañ gën a jàppante muy rafet, ñu bàyyi wax ju ñaaw yeeg yooyu, ndax lii yëpp àdduna la yem. Kon ni ma ko waxee rek, démb boo gisee ñëpp def rip, te ñu ko def ñëpp ci axlu làmb la, c'est-à-dire nañu delluwaat tamit suñu xol ci Yàlla suñu borom, te xam ne Fourrière dem na, te lu mu gàtt gàtt dañ koy fekk ji. Kon donc na rafet, mu nekk message boo xamante ni nag ñun ñëpp mën nañ ci apprendre. Mais général, nga jëm ci combat boo xamante ni combat bari coow, combat boo xamante ni dañ ne général fi mu nekk mu jëlaat combat de risque, muy combat sa combat ki nga xamante ni moom mooy Jam Teeri.
Waaw, sant Yàlla, àdduna moom lépp risque la. Fekk yaa ngi dund doon góor, boo bëggee génnee sa bopp ci risque rek, da ngay génn ci jàmbaar. Te nag moom pour man góor boo juddee rek Yàlla na toola ngay góor rek, fa nga war a tàmbalee gëm ni yow mënoo mucc ci yenn yi.
Làmb nag suñu métier la aussi, suñu job la. Xëy na bañ ciy xale sax di soog a dugg dawuñu ci dara, waxuma la ak nag bañ ci tollee fi nga xamante ne toll nañ ci góor, lépp lu góor war a am ci àdduna ñu toll ci war koo mën a am. Kon suñ demee bay am lu ñuy moytu wala am luy doon risque ci ñun rek, kon dañuy xoolaat suñu bopp quoi. Dara mettiwul ci ñun, waaw.
Daaw bëri nga?
Daaw jéeg laa bëre.
Mais daaw bëri?
Daaw bëriw ma, waaw.
Parce que blessure bi.
Dama woon blessure quoi. Oui.
Blessure boobu noonu, ci année boobu noonu général da doon faju, raison pour laquelle moom moo tax claf bi nga xamante ni tëggoon nañ ko, loolu tax général delloo avance.
Waaw, loolu la, ndax tamit xam nga blessure bi bëggoon naa cee forcer noonu bëri ci sax, mais sama staff may ñu ma ko woon, ndax tamit boo dee ndaw di suivre sa carrière, ndog-ndog mënut a ñàkk quoi. Mais nag des fois bëgg bëre ak di dund làmb dina la pousser des fois pour nga bëgg a def yenn yi te doo xam. Mais looloo tax am kilifa am solo. Ba ma bëggee def lañ ma woo ba ma ñëw ne ma carrière ngay suivre, ñun xaaruñu la ci ay benn combat ak ñaar, comme yaa ngi sa diggu carrière, lii dalaa dab, fajul ba wér, ba ñu amaat xel mu dal nga soog a jëlaat combat. Ma déggal leen aussi, déglu ndigal ci laa toogaat faju ba wér, ba Yàlla suturaal ma, ma amaat jàmm ba continuer waat samay compétition. Looloo ma permettre tey ma jël combat quoi, vraiment. Mais pour le moment ñu ngi sant bu baax.
Mais gis nañ la daaw ci lutte simple yi, donte da nga amoon blessure nga ci compétir, macha Allah, liñ ci jël bari na, di ñaan Yàlla mu gën a yokk, mais compétir boobu noonu da nga doon bañ pour toog.
Waaw, dañ doon bañ pour toog aussi, ndax bañ ne wér nañ, ñii gëm nañ ko, ñii gëmuñu ko, ndax promoteur dala doon woo di la wax combat, gars yi naan ko non, général dafa nekk ci blessure. Léegi day indi ay détails, day indi aussi ay doute. Mais yow pour nga wane ni kat li gars yi di wax amul, foo nga génn dem compétir, ñu gis la nga daan def li nga doon def, wala nga ñu gis la nga doubler li nga daan def. Ndax boo xoolee yàgg nañoo compétir, mais tey jii nii beach wrestling bi ñu jugee mu ngi soog a am Sénégal, te tournoi international la. Bu ñu demee ba compétir ba Yàlla dogal ñu sélectionné ñuy capitaine Sénégal rek, am ci ñun yaakaar ak gis ni ñun ñu ngi woon fi ñu nekkaatoon, ba mën nañ ne sax fi ñu nekkoon romb nañ ko quoi. Vraiment ci bon état de ñu ngi ci bon état de forme, ñu ngi ci condition yoo xamante ne ku ñu xool di nga xam ni kat mbër mii kat macha Allah, donte amoon na blessure mais tëddul woon di nelaw. Aussi tamit confirmé nañ ñi nga xamante ne dañ doon yaakaar ni wéraguñu ak yooyu noonu quoi, looloo tax.
Bisu wrestling bi am nga ci expérience tey général, tey boo demee benn instant mën nañu wax ni tey ràññee nañ la national, international, te li nga jàll ni nekk n'importe qui lañ ciy sélectionné, nga nekk capitaine bi tey foofu noonu, général, ban expérience nga ci jëlee?
Waaw, expérience bi ñu ci jëlee mooy tey jii nii boo xoolee beach wrestling bi doon na bëre boo xamante ne bëre bu compliqué la aussi, bëre bu metti la, ndax ñun ku ne xam na ni dañoo tàmm bëre di jàpp ngemb, mais bëre boo xam ne doo jàpp ngemb day xaw a compliqué. Bëre boo xam ne tamit mën nga daan nit deux fois ngeen am 2-2, tant que daanoo trois fois du jeex, comprendre nga, ba tey bokkul quoi. Mais nag Yàlla suturaal nañu, dañoo ñëw rek adapté wu, dañoo ñëw rek comprendre. Moo tax nag xam nga loolu yëpp yokkute la quoi, ndax boo nekkee ci benn niveau ba dem ba suñu borom di la promettre ngay partager niveau bi nga nekkoon bay dugg ci niveau international rek, pour man loolu yokkute la quoi. Vraiment ñu ngi ciy sant ndax am nañ ci expérience bu baax pour le moment.
Ngeen am ci expérience, ñu gis ne général bu dee lutte simple amatul dara lu mu ciy prouvé, médaille bu nekk am na ko. Tey général ñëpp ne est-ce que jarul mu focus ci lutte avec frappe bi, ndax général li am ci lutte simple bi amagu ko lutte avec frappe, luy problème?
Non, pour le moment loolu du luñ may conseil sax, loolu maa ngi ci. Instant yi maa ngi suivre sama carrière ndax foofu laa toll, ndax tey lu ma defati ci lutte simple rek dañ naan defar na ko. Amatoo loo fiy def lu nit ñi di bàyyi xel wala muy doon lu extraordinaire. Non, non, instant bi focus ci suñu carrière ci lutte avec frappe bi lañ toll, te ñu ngi ci bu baax a baax, di ñaan rek nañu nit ñi ñaanal Yàlla dolli ñu sutura, waaw.
Général, luy problème am? Ndax gis nañ général day indi état de forme, mais parfois gars yi dañ naan général dafa am problème mu daan, ñi ne général ci lutte simple bi, bu dee lutte simple da ci compétir, mais lutte avec frappe bi général dafa mënul xeex wala luy problème?
Non, du dara. Des fois làmb mooy demee noonu rek. Des fois nga ñëw làmb yaakaar ni day nooy mu dëgër. Des fois tam nga ñëw ci làmb xam nga rek mu am nu mu demee, mais amuñu problème mu daan ndax ñun miin nañ daan, xam nañ nu ñuy daanee mbër. Mais nag yooyu yëpp ay waxu nit ñu comprendre la rek, ndax àdduna moom foo dem am nay noo comprendre, mais nag dañ leen di comprendre ndax ku xamul xamul quoi. Des fois nga ñëw ci làmb mu am nu mu demee, ñu jugee foofu noonu jàpp ni yow mooy loolu noonu, mais ñun loolu duñ jaaxal. Mais li am solo daal ñu ngi focus ci suñu carrière, focus ci suñu làmb bi nekk suñu kanam, te bu bis ba lu mu laaj dinañ ko jox bu soobee Yàlla.
Général ay combat jàmbaar lay bëre, ñu gis ni ki nga jël jamteri ñëpp a fi bàyyi avance am. Choix la wala daa bëgg dangaa bëgg a am loo wone ci jamteri? Lan moo tax nga jël combat bi?
Waaw, non, du woon suñu choix, mais dañu ko proposé rek ñu jël ko, ndax man bokkuma ci mbër muy xëy benn saison di ciblé benn mbër ne moom rek laa war a bëreel, moo bëriwul. Non, non, man dama fay nekk pour làmb rek. Doon nañ ma proposé yeneen adversaire, mais xëy na Yàlla daa dogal mu yembee ci moom. Mais nag ñu ngi koy sante Yàlla, mais nag amul benn problème. Li ñu war a wane tamit dañu koy gën a yombal rek, ndax toll nañ ci war a wane lu bëree bëri, comme li nga wax ci biir wax rek. Ñëpp nañ dama suivre lutte simple de trop par rapport ak lutte avec frappe, te toll naa pour wane sama bopp ci lutte avec frappe bi. Làmb ji nañ ubbi seen bët di xool. Waaw, bu sooba Yàlla.
Mais loo déggee am na combat ba ci sa adversaire, dégg nañ ko mun na la am nga combat. Adduna bi yëpp na général am na combat. Ñu gis ne général, macha Allah, ci côté entraînement, général poids bi gis nañ toj na lépp maase, macha Allah. Lan moo waral loolu bés bi moo ko laaj?
Waaw, làmb moom, làmb ju nekk ak lim laaj rek. Làmb jee ko laaj ak li nekk suñ ginnaaw. Loolu moom ay général am na combat moom kenn waxatu ko. Am naa combat, waaye jam ci yéri tamit am na combat. Waaw, nañ xam loolu. Am na combat bu baax sax, combat bu mat combat, te buñ ci yeggee lay xam ne am na combat ah.
Xam nga ki ngay bëri?
Non, soxla ma koo xam nag, ndax xam nit yombul.
Ah.
Waaye yëg naa ni daal maa ngi moom a war a jëflante, te aussi tamit parewu ma pour xam ko.
Dàq na fi ay mbër de.
Waaw, bii du boobu.
Nga ni?
Non, zeedu ku ñuy dàq.
La ilaha illallah, mais yaa ngi seetaan ay combat bi yow?
Aw ma temps bi nag, Yàlla xam na loolu, pour may toog di concentré ci ay combat am noonu.
Di seetaan doo seetaan jàmm?
Su ma koy seetaan, ci lan laa ko war a seetaanee?
Ci bëre.
Non, munumaa seetaan ci moom bëre bu ma yee.
Mais moom nee na mënul dàq bëre, dégg nga ko ba mu la koy.
Non, loolu noonu waxut neexal la rek, mais moom buñ toogee wuree ci bëre, xam na ni li ñuy bëre moom xaaj bi sax du ko bëre.
Boo leen wuree woon ci bëre?
Suñu wuree woon ci bëre mu bàyyi dem toog ne xaar, wallaay.
Mu bàyyi. Moom nee na bu arbitre bi sifflé, ni mu daan def say morom la leen def, dàq génn la ci biti.
Non, say morom ñi mu doon bëreel duñ samay morom, na xam loolu quoi.
Ah.
Bii du yooyu, bii zee bi la. Xam nga chaque jour ma ko man duma, waaw, man duma booyu kenn. Aussi tamit duma góoru koo xamante ne damay ñëw toog sama moroom góor di ma manipuler wala di ma diriger. Amul lu may diriger ci dara. Aussi awma lu ma koy ñaan ci làmb ci dara. Waaw, li am solo mooy moom jàpp na ni moom moo ma gën a pare wala moo ma gën a soxor. Bañ yegg ci làmb ja, buñ ci yeggee dinañ xam maak moom kan moo ci gën a pare.
Mais dégg nañ ko mu ne bu arbitre bi sifflé, bu fekkee bëre bi dafa lay déranger, mu ñëw ci xeex bi te mën na laa xeex te yuuxu dina jóg fu mu feex fu mu fuñ ko dul foogee. Mën na wax sax, nee na mën na laa kaaw ci benn une minute.
Waa, Yàlla baax na. Bu fekkee moom nee na mën na ma kaaw ci benn une minute, nañ bàyyi ba suul tànk yi. Xam nga toog di wax ci nettali sa gént dafa neex, te tamit toog di wax lu ñëwagul dara gënu koo neex. Waaye li am solo, bis bu arbitre bi ne prip, ñu tëj barrière yi, maa ngi moom ñu taxaw fa, kenn raxuñu. Billaay wallaay, golo dina tëb leneen lu dul tëbiteen.
Looy wax ni? Mais sa nga xeex ak moom tey, ñu gis général bu décidé xeex.
Billaahi. Waaye yow, su ma xeexul ak moom lan laay def?
Lan?
Su ma ko sañul lan laay def? Kon kay su ma ko sañul mooy du ma sañul taxaw ak moom.
Ku taxaw moom xeex ak moom, loo bëgg a wane?
Non, waaye li ma bëgg a wane mooy lu nit ñi umpale ci man.
Mu nga bëgg a génn sa combat jàmm.
Moom laa bëgg a wane, incha allahu rabbi. Li nit ñi non, loolu kay kenn waxatu ko.
Général bu décidé
Général bu décidé moom, bu bis baa la ñuy xam sax.
laa gis. Ok.
Bu la trois waa la ñuy xam ndax général décidé na wala décidé wul quoi. Ndax fi mu toll nii wax ji bëri na, ñu ngi dégg lu ne. Moom ci biir wax jooju la taxawee di ko doxee. Te nag bu jugee ci man, fuñ gisatee général moom dootul nangooti liñ ko nit ñi di jiiñ mu koy dégg. Bis bu jugee ci man, lu ko nit ñi di jiiñ dina ne leen bàyyi leen li ngeen may waxal, nekkul ci man. Moom mooy taxawaatal boppam wax ko.
Da nga jàpp ne lutte avec frappe dañ cee bari ay critiques yu bari bari.
Waaw, ñenn ñi ñu ngi wax rek, mais nag man aussi sportif laa boo xamante ne loo am na ci détail yoo xamante ne du ma ko déglu quoi, du ma ko sax bàyyi xel. Ndax boo bëggee nekk sa yoon, ku wax nga du génn tontu wala ku wax nga génn wax ci, bu yàggee da doo xam fi nga jëm quoi. Te pour man munoo suivre sa carrière pendant des années di entraîner, di concentré ci sa bopp, nit bëgg a nekk ci àll bi gën laa xam sa bopp. Loolu c'est impossible. Waaye li am solo mooy nit koo gis am na point faible, am point faible. Souvent nag nit ñi dañuy wax des fois ci say point faible, mais li ñuy gis ba jàpp ne ay point faible la, dalay dal ci benn combat ñaar ñu bëgg ko def point faible. Loolu amul quoi. Mais li am solo moom, maa ngi bàyyi xel sama bopp, maa ngi yokk sama niveau ci cadre entraînement, ci côté làmb, ci côté bépp. Ndax xam-xam du doy, te aussi tamit xam-xam loo ci am doo ko doyal. Te yaakaar naa ni toll nañ fi nga xamante ne nii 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 luñ fi amatul woon pour ñu amaat ko du yomb. Ndax nit ki loo nekk pendant des années di ci rey sa bopp, di ci rey sa bopp, mu wóor na ni li nga ciy dund weesu ko, li nekkaat sa kanam doo ko dund. Kon loo ci xamul woon pour nga xamaat ko du yomb. Waaye nag ñu ngi toog di déglu, di bàyyi xel rek, Yàlla baax na daal.
Dégg nañ ko moom mu ne Adversaire yi mu bëreel ayo adversaire yi nga bëreel du benn. Jàpp nga ni yow adversaire yi nga bëreel tamit ak Jam Terry am na différence ci ñi ko gën a metti, wala jàpp nga ni Jam Terry moom instant bi adversaire bi moo gën a?
Waa léegi comme moom loolu la wax, man damaa bëgg ñu limal ma Jam Thierry yan adversaire la fi bëreel yu danger.
Jatli.
Jatli benn. Ahmed Dem ak ban kan?
Tudd waaye suñu kii bi dëgg bëriwut ak kii Tonnerre.
Waaw, ñetti ñooñu ngay lim. Ba muy bëreeg Tonnerre, Tonnerre daa nekk ci ay tolof tolof. Ku dëkk ak Tonnerre xam na ko. Ba muy bëreeg Jatlin, Jatlin mbayti na ko daan, man maa daan mbaytin. Jatlin moomu tamit ñuy wax naan ñoom dañoo bëre, maak moom ba ñuy bëre jurub Fils de Batlin doy nañu seede. Am nañ fuñ jaar maag ja maag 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 Jatli. Comprendre nga? Kon moom ñu muy tiitroo te mook Ahmed Dem daanu ko par décision arbitre la ko génnewee. Te dañoo toog signature mu ne moom musul arrièreal mbër. Xanaa moom dafa fàtte combat mag nu mu tuddati Gabar Singh. Iba Mar la ñu fekkoon de. Gabar Singh téye ko yóbbu ko à lésir def ko lu ñëpp di coow. Xam nga bu ñu fàtte quoi, xam nga génn Thiès bëre fa ay presque 15 combats, ñëw Dakar naan li ma def ci arène bi, li ma def ci arène bi. Xam nga làmb Thiès du làmb Dakar, ñoom xam nañ li fi nekk. Thiès mën naa faa dem taxaw ci benn journée daan fa 40 mbër. Donte Thiès am na ay champion, am na ay mbër, mais ñun xam nañ li fi nekk quoi. Buñ naxante, champion la ma nangul ko, mais yi muy teg boppam di ko fa yóbbu yeggul foofu noonu. Bu dee dóor mu daanu, li ma dóor mu daanu, moom dóor ko mu daanu. Moom benn rek la mës a dóor mu daanu di ko wax, te ñëpp xam nañ fi situation yi tolloon ci suñu grand boobu di ko nuyoo passage. Comprendre nga? Kon li am solo moom mooy na xam li mu waaj ak li ko doy, te bu bis baa li mu waaj mu doy ko, du ma ci ëppal dara.
Mais jàpp nga ne kon yow ñi nga bëreel ñoo gën a xat ko?
Man pourtant ba may bëreek MC Gaz jamono jooj dafa lëmbee ay carrière am, amul ku mu fi daanul. Ba Modou Lo ba ma koy daan mooy loolu, ay ñoom mbaytin ba ma leen di daan, Tyson gin gi neew ba ma koy dóor mu daanu, ah Filikis ba ma koy dóor mu daanu, ba ma koy jàpp fii di ko daan, dóor na fi ay mbër ñu daanu ak ñeneen ak ñeneen. Comprendre nga? Man ñu ko gën a tar laa bëreel comme yooyu muy wax di ko bëre. Man yow malem ñaani fii kenn gënu koo pare ci làmb, te maag moom bëre nañ, ma def ko lu metti ak yeneen ñu kenn mënta wax. Comprendre nga? Mais nit ku ci nekk booy tagg sa bopp doo juum, mais moom liñ def ci làmb moom mënu koo def.
Mais modèle bi nag, comme le fait que dafa naqaree bëreel moom Jam Terry, mais modèle boobu.
Fii kenn ñu ko modèle yi ko gën a wow. Bëri naa ñu ko gën a xeere, ñu ko gën a wow kongu laa la wax, ñu ko gën a dëgër. Bëri naa ak ñoom, billaahi wallaahi mbër yoomu ma. Bu général ñëwee rek ni mu war a ñëwee, billaahi wallaahi mënul indi lu ma dépassé.
Kon Jam Terry yéemu la ci fenn li coow li coow li di.
Te duma di nelaw ba ko non aw ma pour xalaat ko. Ci lan laa koy xalaate ba ma koy xalaat?
Ni ko fi gars yi ñëpp bàyyi nga jël ko.
Duma ñoom te duñu man.
Loolu rek challenge la di.
Non, duma ñoom te duñu man. Nit ñi niñ bëree noonu lañ utee. Nit ñi yemuñu ci ay fit, yemuñu ci ay tolluwaay, yemuñu ci ay esprit. Nit nag di nga toll foo xamante ne lu la sa bët may sa fit du la ko xañ, te Yàlla def na loolu ci man. Lu ma sama bët may ak sama xel bii, sama fit du ma ko xañ. Kon nag daw ma dara ci sama benn morom.
D'accord. Léegi lan lañ mën a xaar ci général bu Malika ak lan lay wax gox yi nga xam te ne ñoo ko seq, Yëmbal, benn baraak, Boune, Kër Massar, tey lan nga leen di wax?
Waa di wax rek ñu gën a takkuwaat ba dëgër, ñëw jàppale seen frère, seen mbokk, ndax làmb ji ñor nañu aussi, soxla nañ ci soutien bu baax a baax a baax a baax, ndax lu kenn di def rek ñaara ko ko dàq. Te vraiment li ñuy faral di wax rek, comme bu ñuy génn li ñuy topp dafa bari, buñ sañoon ñu jàppale ñu ci côté ticket yi quoi, vraiment, ndax tamit gisaguñu gars yi quoi, mais nag bëgg nañ ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax làmb dafa metti. Man li may faral di wax, bu dee ñun suñuy soxla mën nañuy kërti kërti pour décanter suñuy situation, mais am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg a dem làmb te seeni moyen demeewul noonu. Te buñ soñoon képp ku déplacé wu sa kër ñëw rek topp ñu ci làmb, bu ñu yeggee ci làmb ji nga dugg. Mais suñu booy li des ci porte bi dafa bëri te gënaluñu, buñ soñoon ñëppay dugg. Kon nañu gars yi jàppale ci billet yi bu baax a baax, autorité yi. Laay Diop mention spéciale moom, xam nga, pardon, Laay Diop maam it xam nga gis nañ taxawaayam quoi, mu ngi ñuy jàppale bu baax. Badou Dia moom it ñu ngi koy woo ci làmb ji naan ko mu jàpp ci. Suñu père Ndiogu Sow moom it ñu ngi koy woo ci làmb ji mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Di woo xam nga autorité yi nekk Malika ak Yëmbal, xam nga, di woo maire Yëmbal Babacar Ndaw moom it di ko wax mu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax.
Ko yees Babacar.
Yees kay laay wax sax ba yees suñu mag suñu xarit, ah yees naan ko làmb ji bëgg nañ baaw monsieur le maire jàpp ci quoi bu baax a baax a baax a baax, ndax yow yaay suñu porte ci monsieur le maire. Kon nag yees ñu ngi lay wax, xam nga monsieur le maire bëgg nañ mu jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax, xam nga, ak autorité yi nekk Kër Massar ku ci mel ni ñoom Bilal Diatta moom it ñu ngi koy woo, suñu frère la, suñu waay la, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci.
Comprendre nga? Di woo suñuy nit yi tamit, képp kuy suñu nit di suñu waay di suivre di bàyyi xel fi làmb ji toll. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo, bu kenn toog sa ruq naan g woowaguma man, woo naa ñëpp. Làmb dafa metti nag, boo nekkee ci préparation yi da ngay xat, doo am temps, mais yéen a ngi suivre, yéen a ngi gis. Kon jàpp leen ni woo naa leen. Képp ku ma yëkkatiwul sama téléphone woo la, jàppal ni dama xat rek, affaire yee ma jàpp. Ndax boo nekkee ci préparation day laaj esprit tranquille ak concentration. Xëy na looloo tax, mais woo naa ñëpp. Diaspora bi tamit woo naa ñëpp, Italie, Espagne, France. Sama gars yi nekk France maa ngi leen di woo ci làmb ji. États-Unis tamit, xam nga, ci mel ni ñoom Alsaan, maa ngi koy woo ne ko làmb ji soxla nañ ko ci, comprendre nga? Sama gars yi ñoom Paji bi mafia Alsaan, maam Thierno moom it borom États-Unis moom it, xam nga, waa Nicaragua yi maa ngi leen di woo ci làmb ji ñëw jàpp ci, ak Mboose suñu frère, xam nga, Jazz maa ngi koy woo. Gars yëpp daal maa ngi leen di woo naa leen ñu jàpp ci. Waa Espagne tamit, mafia Espagne bi nañ génn ñëw jàpp ci. Daam suñu grand yi ak ñoom Edu moom it maa ngi leen di woo, maam Thierno, xam nga, maam Cheikh Anta tamit, ñoom Baye Kara, mafia Bilbao bi tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Modou Kane borom Italie maa ngi lay woo, sama grand Ousmane Diop Boston borom Italie, borom Espagne tamit, borom Europe bi, diaspora bi maa ngi koy woo naan ko xam nga làmb ji làmbam la quoi. Fan ma daal na ci gaay bi jàpp, bu ci gaay yi jàppee li ma warloog waa ji, man gëm naa sama bopp, xam naa li ma liggéey quoi. Le reste ñu bàyyi ko ci loxoy suñu borom, comprendre nga? Mais nag soxla nañ soutien encore une fois, ñu ngi leen di woo. Pa Matar, yow xam nga ma xam, yaa ngi jàpp ci làmb ji bu baax a baax, maa ngi rafetlu sa taxawaay, xam nga, mosoo maa seetaan benn yoon, maa ngi lay nuyu yaa ngi ñoom Nomba, xam nga, ñoom Pa Fall, xam nga, ñoom Omar Sow sama copain douanier yi tamit maa ngi leen di woo. Pape Fadia moom it maa ngi koy woo ak ñoom zoo technique, xam nga, Nomba yow làmb ji sa làmb la, comprendre nga, ñoom Saadi bu gars yi mafia bi yëpp daal, sama gars yi tamit mention spéciale, xam nga, ñoom mbiyaa mi nga ma fekk fii tamit moom it aw ma fayam, xam nga, mook gars yi moom ñoom Bulldozer, xam nga, moom it sama rakk ju baax la quoi, mu ngi sonn ci làmb ji vraiment. Non daa am bis, maa ngi koy ñaanal.
Yéen ñëpp am bis.
Ñëpp am bis, di ñaan Yàlla lafal ñu cat rek, barki Seydina Muhammad. Lamb non déggoo li ma la wax day leer, gars yi ñëpp am bis, mais ñu ngi ñaan Yàlla na ñëpp am ndam, barki yeneen bi. Bulldozer am na bis, ñu ngi koy ñaanal ndam lu seddu guy vraiment. Diop 2 tamit am na ndam, am na combat, ñu ngi koy ñaanal ndam moom it bu seddu guy, xam nga. Booy am combat yëpp, ñoom Alioune Seye 2 suñu copain Jazz Cro, ñu ngi koy ñaanal ndam ci moom Siteu bu Ngor, ah fëgala bu Ngor, waaw, ñu ngi ko ciy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Ak booy yi nekk ñoom Jaxaaw, sama booy ñoom armée série dina part moom it di ko ñaanal ndam, moo day am ndam bu soobee Yàlla. Armée wóolu nañ ko quoi vraiment. Gars yi am combat yëpp daal, ah bu ñu limee dañuy juum wala ñu fàtte, xam nga, mais daal képp ku dugg ci secteur bi am combat, ñu ngi lay ñaanal ndam bu soobee Yàlla. Yàlla bëri na sutura te gëm nañ ni ñëppay am ndam bu soobee Yàlla. Ma fi Talla Diop bi ñu ngi fi ñoom it, non ñu ngi fi di doxal rek, billaay wallaay. Di nuyu Talla moom, mention spéciale quoi vraiment, suñu mag ju baax la, ku mën a sonn ci ñun la, ku mën a jàpp ci suñuy mbir la, ku mën a bàyyi tempsam ci ñun la, di partager ak ñun quoi vraiment. Talla mention spéciale, gis nañ taxawaay bi. Sama gars yi may àndal tamit, xam nga, ñoom Tafa Soumaré Séri Sona, xam nga, ñoom Jaal Séri Nday daa mu ngi fi, daa mu ngi fi di bëri affaire ñaar bi daa instant yi mooy loolu, pression bi ko jàpp, mais bu tëddee na nelaw, barki Seydina Mohamed, ragaluma fi ma jëm. Bu tëddee na nelaw, billahi wallahi wa taala, ragaluma fi ma jëm quoi. Yàlla nag bëri na sutura. Mais aussi maa ngi nuyu tamit waa Casamance, waa Bignona, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waa Bignona maa ngi leen di nuyu, sama yaay ji, sama mama maa ngi lay nuyu, gis naa sa taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waa Badiana, waa Bayla, waa Jiñaaki, waa Siliti maa ngi leen di nuyu. Waa Sédhiou aw ma seen fay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, waa Guinée Conakry, waa Boké maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waa Guinée Bissau, képp ku may jàppale daal maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu tamit waa Fatick, di nuyu waa Diofior, di nuyu waa Jaxaaw Siin, di nuyu waa Fatick, waa Njaay Njaay Fatick, di nuyu waa Fimela, waa Simal, gis naa taxawaay bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waa Nangaan Samb tamit, xam nga, du ma leen fàtte, gis naa ni ngeen di jàppee ci làmb ji. Waa Toubacouta du ma leen fàtte tamit, waa Toubacouta maa ngi nuyu sama mbokk soose yëpp, xam nga, naa leen gis nañ taxawaay bi, waaye na ngeen gën a jàpp ci làmb ji. Landing maa ngi lay bégee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Baye Karim sama saldige bi, yow it gis naa sa taxawaay, borom sebi xotaan, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax, naan làmb ji comme dab rek, kontaan naa ci taxawaay bi, mais lu ngeen ci jàpp doyul. Nuyu naa ñëpp ak ñi may jàppale di ma ñaanal, képp kuy sonn ci combat bi maa ngi lay siyaar, naan leen làmb ji xam nga seen làmb la, di ñaan Yàlla suturaal ñu defal ñu ndam.
Open press bi la.
Open press bi la 29 la, di ci woo ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous le 29. Képp kuy mbër nag tamit, xam nga, muy ku ma woo ak ku ma woowul, invité nañ leen. Waaw, nee naa leen invité naa leen ci open press bi. Sama raq yi nekk ci secteur bi yëpp, sama copain yi, xam nga, sama gaay yi may àndal yëpp, maa ngi leen di nuyu. Bu ma nee mafia Kër Massar bi moom, loxo Seydou laa koy teg. Su ma ñëwee montagne, loxo Kara doole laa koy teg. Su ma ñëwee fii Malika tamit, xam nga, maa ngi teg naa ko sama loxo rek di ko jox gaay yi, sama boy yi fi nekk yëpp, naan leen open press bi seen open press la. Yëmbal tamit, xam nga, gaay yi fa nekk yëpp teg naa ko ci loxo Papa Dia, magu xale yi, moom it naan ko tamit, xam nga, open press bi mooy loolu, teg naa ko ci loxom. Benn baraak maa ngi ko teg ci loxo armée. Waaw, gaay yi daal naan leen open press seen yëf la. Waaw, buun bi loxo Tonnerre laa koy teg ak mafia Tonnerre bi, petit ñaa ak booy yi nekk foofu yëpp. Mafia buun bi tamit maa ngi leen di woo ak kiriku. Waaw, billaay, maa ngi leen di woo booy mafia bi yëpp daal, naan leen nañ ñëw teew, seen yëf la. Waaw, woo nañ ñëpp daal, jërëjëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, bés bi ngeen doon xaar agsi na. Amadia Production moo woote bés bu mag. Première édition drapeau Gaston Mbengue, le Don King de l'arène. Ñu koy ñaanal suñu borom woyofal suuf ci kawam. Kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Boucher 2 bu Kër Mbay Fall moo war a jàkkaarloo ak Fils de Lirou bu écurie Dóor Dóoraat. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bolo ak Ama bu écurie Yoff. Première édition drapeau Tawfekh Production, Pape Sène ca bopp ba. Boy Jaxaw dina fa jàkkaarloo ak Pathé numéro 2. Loolu nag mooy deuxième édition drapeau jaaykat yi. Amadia nee na mi ngi ci woo képp kuy marchand ambulant di daan sa doole. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Përka dina fa jàkkaarloo ak Jankalaar, Ndiol Ansu dina fa jàkkaarloo ak Boy Jola, Fils de Gana Seras, mbokk yi, jàkkaarloo fa ak Sidi bu Bawol. Boloore dina fa jàkkaarloo ak Ama numéro 2, Pape Ndoy numéro 2 jàkkaarloo fa ak Mbacké Sène. Boobu nag mooy première édition drapeau Idrissa Kébé. Caatu Bambey dina fa jàkkaarloo ak Ndal. Mbokk yi, Caatu Jacques Mbao dina fa jàkkaarloo ak Bàcc Seras numéro 2. Mbokk yi, loolu nekk bés boo xamante ne ni ay xale, ay jàmbaar, ay ndaanaan la Ama Dia boole. Entrée supporter ba mu ne 2000 francs, loge officielle ba mu ne 5000 francs. Sponsor yi ko ca gunge bokk na ci ETDR, King Boisson, Harmonia, Sen Drapeau, Huile Jado, restaurant Localom, BDF Caro, KBCL. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le mercredi 6 novembre 2024 ci arène nationale. Ñu ànd ci ak Amadia Production.